Njariñ yi nag buñ ci dee tënk dara, ndax bari na bari goog liñ ci xam mënuñoo wax lépp, te xamuñ sax, xam naa xamuñ sax ansur ba. Sëriñ bi radiyallahu anhu wax na boppam ne wa min fawaidihi, dama koy bëgg a jàng ba nag doog ko firi. Wa min fawaidihi anna man daawama alayhi laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muhsin wa muhsinan. Wax ne képp koo xam bokk na ci njariñu wirdu wi, te sëriñ bi daf koo bind, sëriñ ma Lamin nettali ko, bokk na ci njariñ yi képp ku ko saxoo du texee di mukk, teyit ci jàmm ak xéewal lay nekk, teyit dana nekk dëgg-dëgg jullit, dana nekk muumin dëgg, dana nekk muslim dëgg, dana nekk muhsin dëgg. Waxaat na faneen it ne allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim hab li kulli man amila bi hada alwirdi maa yaxbituhu bihi gayruhu fi dunia wal axirati. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan képp kuy jëfandikoo wirdu wi nanga ko may lool ku dul moom dana ko ñee ci àddina ak àllaaxira. Loolu sëriñ bi ko wax, mbindam la. Am na baneen bu mu wax ne ba tey sëñ Mat Lamin andi na ko, boo demee itam Muhammad Abdurahman Alawi ci Anafhaatu Miski andi na ko. Mu ne sëriñ bi dafa wax ne inna man waadaba alayhi maa shurutihi yadxulu aljannata bi gayri xisaabin wala iqaab wa yamnauhu allahu min almakaarihi fi dunia wal axirati wala yaqrubuhu shaytaanu almarid. Wax ne képp ku ko saxoo def ak i sartam yam àndal, te dañ ñëw léegi, dana dugg àjjana te dees ko xisaab, waxuma laa di ko mbugal. Tey it Yàlla dana dox diggam ak lépp lu ñu bañ ak lu ñu ragal àdduna ak àlaxira, tey it seytaane du ko jege. Dañuy wax ne ni nga xamee ne wirdu wu mën a doon ci turuq yi day am lu mu gën a ràññikoo ci secret, wirdu Maxuus dañuy wax ne bokk na ci secret bi gën a mag, mooy ku koy jëfandikoo seytaane daf lay daw, du la jege. Jàpp naa seytaane nag bu la dee daw lu bari danga ci mën a mucc. Sëriñ Bachir ci xasidaam googu bi muy wax njariñ yi wax na ne ni ko sëñ Ahmad doon nettalee léegi rek, ne kon jël wirdam wi ci njëlbeenu xasida loolu tàmbale, yaa raima saada, yaa raima alkamali wa saada min turuqi almachaayixi thalatha ani tariqat al imam al jili. Xasida gudd la, wax ne yow mi nga xam da ngay wut tedd nga, wut texe àddina ak àllaaxira, di wut ak mag ci sag ruux ak sa digg ak sa borom àddina ak àllaaxira, jërut sori, jëlal wirdu Cheikhul Xadim yi jëfandikoo ko. Boo ko jëfandikoo lépp loo soxla da nga ko jëm àddina ak àllaaxira. Wax ne itam mboolem secret yi ak leer ya Yàlla defoon ak mbóot yam defoon ci wirdu yi ko jiitoon yëpp, suñ borom daf ko ko dajaleel, dëxëñal ko ko ci wirdu boppam yi. Fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Dafa dajale mboolem secret yëpp ba noppi dolli ca laneen lu nekkul ca seen wird ya njoroon. Loolu am na ci lool, xañ na du lu ñuy kii, waaye am na ci yoo xam ne mën a son na cee, waaye dañu bañ mu gën a gudd. Kon lu yaatu la. Wax na itam sëñ Basiir ci biir man sama bi ba ne saa yoo ko jëlee wirdam waneen wird woo mën a ba wu mën a doon nag, boo ko bàyyee ngir jël wirdu Seexul Xadim, bul am looy ragal ak looy tiit. Laa taxaafu kapta, bul am looy ragal ak looy tiit. Xam nga awraad yi seeni borom dañuy wax la leen ci Yàlla may, waxit ku ko jël ba noppi ba ko ginnaaw bi tëkkoo yuñ cee tëkkoo, ay tëkku yu doyo doy waar. Lépp dëgg la, li ñu wax lépp lu wér la, ñoom ñëpp kenn ku ñuy sikk sàkk ci ñoom ci ay waxam amut, ku koy sikk sàkk yaa xamul li ngay wax. Waaye mu wax ne boo jëlee wirdu sëriñ bi ngir bàyyi wenn wu mën a doon jël ngir jël wirdam, bu la am looy ragal, bu am looy tiit. Mboolem tëkkoo yi ñu doon tëkku itam bu ko tiit mukk, doo dajeek moom. Lu tax mooy ndax nee na ñoom ñëpp lañ doon wax tëkkoo ya la ko tax a jóg mooy liñ tudde ak tarkul kulli, mooy koo xam daa ba ci anam gu matale gu yaatu. Daal di wax ne fii nag ku jël bii loolu amut, ndax la nga fekkoon ca ya nga yoroon lu jiitu da nga ko fekkaat fii, da nga ci dolli fekkaat ci leneen loo xam ne amutoon ci benn ci ko jiitu woon. Kon mooy bàyyi woo ak tarkul kulli amut, kon mooy lañ doon ragal doo dajeek moom mukk. Loolu tax na gis nañ ci Sénégal, ci Mauritanie ak faneen ak faneen ay boroomi xam-xam, ay nit Yàlla yu baax yoo xam ne yoroon nañ yeneen tarixa, du ma ko tudd, yoroon nañ yeneen tarixa. Bi sëriñ bi yoree tarixa boppam dañoo bàyyi seeni tarixa ñëw jël tarixa sëriñ bi aju ci moom doon ay taalibeem. Loolu moo ne suñ tudd ñu bare bari,